Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk, comme ni ñu leen koy waxee toujours. Bu fekkee ngeen nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Moo ngi noonu, mu mel ni nag mbir ma ngay gën a doy waar gannaaw ba nga xam ne police daaj nañuy dem si kër ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Moom nag démb gis ngeen conférence de presse bi nga xam ne doon na ko amal, yëkkati fa ay kàddu ba xam ne que ne nag këram luñ fa jële rek na jàpp ne dañ ko faa dugal. Ñu leen si ñëw nag ak ay révélation yu am solo ginnaaw bu ñu dégloo jàngat mi nga xam ne kii di Sandiogou daat na ko si def.
Ñu dajji ko, ñu dem deuxième étage, ñu dajji première chambre, ñu dajji beneen néeg encore, génnee lokk yi yépp ci suufu lal yi, visiter, xool, yéeg wàcc, au moins 2 heures de temps ci kër jàmbur. Normalement perquisition du lu interdit normal, mais nag day fekk yow mii déjà c'est un consentement, il faut nga yëg ko. Ñu ngi perquisitionner sa kër, nga taxaw fekke ko, lépp lu ñuy ubbi di ko def nga fekke ko, loolu mooy yoon. Wala mu am mandat du juge, nga xam ne juge d'instruction moo autorisé ñu def perquisition sa kër. Je crois bien loolu la droit wax ci biir réew. Farba Ngom est un Sénégalais, nul n'est au-dessus de la loi. Bu ñuy appliquer yoon ci sama kaw dama koy nangu, mais li nga xam ne teguñu ko fenn, waruñu ko def, dama koy dénoncer ci kanam opinion bi, te luñ ci bëgg rek bëgg naa ci lu ko raw. Voilà. Léegi nag lan moo may wax ne man, lan moo may wax ne, lan moo may wax bi ñu demee ci kër gi, su ma ko waxul opinion bi, ci biir tool bi, bi ñuy dugg yëguma ko, fekkewuma ko, lan moo may wax ne dañ fay dugal arme boo xam ne non autorisé, ëllëg ñu naan lii Farba Ngom moo fi denc arme bi. Lan moo may xamal ne bi ñu duggee ci biir tool bi indi nañu foofu ay drogue wala ay cornetu yamba, ñu naan lii Farba Ngom toolam am na drogue. Raison pour laquelle damay aviser opinion nationale ak internationale ñu xam ne lii xew dem doy na waar. Police nationale, gendarmerie nationale, armée nationale, loolu Sénégalais yi ko bokk, kenn moomu ko. Am naa yaakaar man Farba Ngom, le général Jean-Baptiste qui est le ministre de l'Intérieur, am naa yaakaar ndax formation gendarme la, il a occupé des hautes responsabilités dans ce pays. Un gendarme bu sol tenue dugg di assurer ordre public bi, su demee ba nekk au commandant de la gendarmerie, ñëw na ci situation ci njàngum école université la yem. Il a été au commandant de la gendarmerie, du gan ci wàllu état, xam na luy doxalin réew. Yaakaar naa ne yëgu ko, man ci sama yaakaar.
Lii ñu déglu léegi de moom la ñu Farba wax di ay alerte yoo xam ne def na ko ñi débarqué woon këram sans ñu aviser ko pour moom mu fekkee lii.
Waaw, xam nga gars yi mën nañoo am mandat pour perquisitionner këram. Ah, juge moo la koy juge moo la koy defal de, mën nga am mandat de kii ndax yor nañ ko wala yoruñu ko laataan ñuy dem di dugg ci kër gi.
Sans ñu avertir.
Waaye tamit waa ji, est-ce que wax na leen ne kër Farba lay dem wala këram? Parce que tamit loolu tamit mën na nekk beneen mbir. Peut-être mënoon nañu bañ a xam ni kër gi
Maam xamul leen ni kër gi.
Kër Farba la.
kër Farba.
Waaw, loolu xam naa.
Mënoon na am waa ji wax leen ne leen sama kër gi nekk fële.
Dégg naa la.
Mën na nekk ay kii ak yooyu. Xam nga mën na am yeneen, waaw, mën na am yeneen yoo xamante ni bi mën na nekk ci biir yoo xamante ni enquêteurs yi ñoom rek ñooñu ci mën a indi lan moo sabab yëf yi.
Waaw, fekk ñoom après bi Farba waxee la ñu doon xam ni que Farba ko moom.
Ñu dem fa, waaw.
Waaw, waaye jàpp naa ni gars yi duñ ñu yaakaaruma ñu ñëw rek dajji kër jàmbur noonu. Waaw, yaakaaruma loolu quoi, ñëw rek dajji kër jàmbur noonu sans pour autant que ñu am lu waral tax ñu def ko. Parce que nag bul fàtte ni dañu woote jub jubal jubbanti. Donc jàpp naa ni bu ñu expliqué woon di nga xam ni am nañu sañ-sañ ngir def li ñu def.
Ci.
Mais defuñu ko ci maatay, gëwuma ni def nañ ko ci maatay. Léegi nag xam nga li problème mu enquêteurs yeeg kii bu ñu communiqué wut, politicien moom dañuy génn rek jeebaane yëf yi yóbbu ko ci terrain politique.
Comme ni mu def.
Maanaam mën na am sax yii muy tudd peut-être que ni dafay njëkkalante pour balaa gaa yi di wax ne fekk nañ fa lii ak lii.
Pour wax ko.
Waaw, léegi nag waaw, teel na ko tudd lool parce que jékki-jékki xam nga man tey boo demoon Jékki-jékki ne dagaj sama kër.
Man ndax teel na ko tudd lool.
Yaakaar naa ni mën naa bañ a am yoo xam ne mën naa ko, sama xel mën na cee bañ a dem.
Ah, dencoon naa fa xaalis ak sama kaamil baag.
Waaw, waaw, sama kii baag sama laa, xam nga, mais am na yoo ba te Farba boobu sax li gars yi di doon jortu sax ba léegi tudd ko ci biir wax ji, bu ngeen fekkoon xaalis waxu fa xaalis. Maanaam moom dorog la fi wax wala ay arme.
Waaw, dëgg la, dara la arme, waaw.
Xam nga, ay arme ak affaire yooyu. Te nag bu leen fàtte ni réew mi toll woon na foo xamante ni fii arme yi mënoon naa demee neneen. Te waa ji nga xam ne moo leen fa yóbbu, waaye joo xamante ni bii waa ju kii la.
Ndax dëgg la,
Donc xam naa ni daal ay enquête moo kii, te ba léegi dégguñu ñu communiquer ci. Nañ déglu rek ña nga xam ne ñoo fa demoon.
dina leer daal.
Peut-être ñoom, xam nga kii moom nee na buñ fa fekkee lii, buñ fa fekkee lii. Peut-être que ni ñoom bu ñu génnee dinañ ñu gën a jox ay explication ci question ci lii.
Lañ fa fekk daal.
Parce que bañ fay dem nan lañ fa demee, ndax dëggantaan yoroon nañ këyit guy firndeel ni war nañu mën a am accès ci kër gi.
Luñ fa fekk.
Wa ilaa bu fekkee ne waa ji moom daf leen a kii wax leen ne këram laak yooyu, ñu xool lan lañ ci jublu. Mën na am daal yeneen yu bari yoo xamante ne bii mu ngi ci biir quoi.
Waaw, mais Alaaji, li ma laajoon Assane laa lay wax exemple. Bu ñu gisoon ki gën a tribal ci koñ bi, ñu jàpp ko, ñu jékki-jékki rek ñu woo la, ñu ne waa ji de ànd naag éléments yi dikk, ñi nga sa kër.
Waaw. Waaw.
Bokkul ak jànkatub xasida wala jànkatub sikar boo xam ne dañuy kat ma nga sa kër.
Waaw, waaw, loolu kañ kii bu loolu la kii bu déggoo ma ne la, déggoo ma ne la loolu moom kii bu doy waar la.
Alaaji, dafa am lu muy signifier. Waaw, diw ak sa kër, kan la diw?
Kii bu doy waar la.
Ah, man de
Waaw, parce que tey jii jékki-jékki nit ki la yóbbu seen kër ci sa kër.
waaw
Loolu rek d'abord mi ngi ñuy won Farba ban genre nit la ci beneen angle.
si, parce que waa ji moom li waroon a wax kay sax leeral ko mooy waa ji kat xawuma ko, waroon na ko leeral.
Comprendre parce que tey jii loolu, waaw, voilà, kooku xaw ma loolu waxu ko, ñemewut a wax loolu, ñemewu ko comprendre.
Waa ji seen xarit la, ñoom ñëpp dañuy koy fréquenté.
Li nga wax noonu moom loolu rek mbir la moo xamante ni bi mbir mu doy waar la.
Ah, man de am na ñoo xam ne moom bu ñu nee ña nga sa kër moom,
Wax rek de, du jànkatu xasaayit baa ngi sa kër ak kii ngi sa kër, waaw.
ña nga sa kër. Waaw, boo jekkee ba ñilaan wala ni la ak sa sàmm dégg ci kër gi,
Ak lu tax
wala mu wala ni la zéro dégg ci kër gi, da ngay teel a wàcc.
ak kër
Da ngaan waa mii kii lu mu war a wut sama kër.
Waaw, waaw, lu fa war a wut.
lu tax demuñu sa kër gam dëkk dem tool ya,
Waaw, dem fañ dem, waaw.
Waaw, lu tax mu dem tool yi?
sa tool ya bàyyi génn kër yi.
Yooyu yëpp ay mbir la.
Ah waaw,
Xam nga daal nañ déglu rek, peut-être que ñoom dinañ ñu wax luñ fa fekk. En tout cas kii wax nañu liñ daaj.
baax na. Waaw,
Liñ daaj.
Ah, nee bu ñu fa fekkee nangam it de moomu ko moom.
Léegi ñu xool ndax ah
Nee lu ñu fa fekk moomu ko de.
itamit nee na kenn mënu koo tere génn réew mi.
loolu moom déggoo ko noonu, waxeewu ko noonu sax.
Waaw.
Parce que defe naa daf ne mandat dane mandat député am jeexagut.
No, dafa am immunité. Waaw, ba pare dafa am immunité, waaw.
Ah, bu dee yoon la ñuy wax. Waaye Farba nag man li ma jaaxal mooy le fait que mu interroger yoon. Ñoom APR man damay am problème bu ñuy wax yoon.
Ah, lu tax? Non, parce que ñoom neen nii dañoo woote rupture.
Waaw, parce que ñoom dañoo warta wax yoon. Dañoo warta di wax sax yoon. Waaw, parce que ñoom wax dëgg fa Yàlla bi ñu fi nekkee dañoo jël yoon teg fële di def lu leen neex.
Ok,
Tey jii ñu bëgg a ñëw di wax yoon. Moo tax gis nga yoon du lu kenn war a néewal doole. Parce que gis nga yoon, yow moment bi nga xamante ni bii da nga ne faale woo ko, carte gi mën naa dëpp rek nga yittewoo lool yoon.
parce que après day daan war sa kaw.
Maanaam yoon faw ñépp cëral ko. Ak position boo mën a ne da nga war a jox cër yoon.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey jii am na ñoo xamante ni bii tey démb faale wuñu woon yoon, mais tey ñi ngi am lanteeg yoon.
D'accord, macha Allah.
Gis nga ni yëf yi dëppoo. Donc moo tax lépp loo xamante ni bi da nga koy def rek, fexe koo teg ci yoon.
Ah.
Boo ko tegee ci yoon rek da ngay wàccoog moom.
D'accord. D'accord.
Moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk nag loo xam ne daal daat nay doy waar lool. Moom Farba Ngom nag ba nii nii dafa mel ni moom dafay weddi que ne nag musul yor alalu réew mi, lépp lu nekk këram moo ko moom. Ba tax nag muy alerte di xamle que ne comme dañu ànd ak ki nga xam ne moo di Jérôme Bandiaky dem këram, lépp loo xam ne daal wax nañ ne moo ko moom ñu génn ko fa, jàpp na ne moom dañ ko faa dugal ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne amal na ko démb. Waaye ginnaaw bi ngeen dégloo Sa Ndiogou, mu des nag jàngat bu ama am solo te pertinente. Lii mbir mi daal li si doy waar mooy pourquoi ñu jàpp Jérôme Bandiaky rek jubali si këram moom Farba Ngom. Loolu daal moo jaaxal xelu sénégalais yu bare bare bare, xam ne mbir mi kon daal am na lu si luus, mu nekk daal lu doy waar. Ak lu mel ni xam rek ñoo ngi leen di toppal information yi ak lu si mën di tukkee rek dina leen ko dégtal. Farba Ngom daal jamono bii moom sénégalais yu bare bari jàpp nañ ne moom mii dafa jël alalu réew mi, kon nu mu war a demee rek dañ ko war a topp ba lijjanti ko mu génne xaalisu askan bi.